Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo seen bii di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni moo fi nekkoon ancien président du groupe parlementaire bu coalition Benno Bokk Yaakaar, daal di wéy turu Moustapha Diakhaté. Moom Moustapha Diakhaté nekk na ki nga xam ni ku ñu tàmm min ci internet bi la, waaye ku ñu tàmm min ci yenn télé yu uute yi la, waaye tamit ku ñu tàmm miin muy yëkkati ay kaddu yi ñaaw di ko jëmale ci parti bi di Pastef les Patriotes, rawatina seen njiit li di Ousmane Sonko. Moom Moustapha Diakhaté daanaka dafa mel ni ki la di Ousmane Sonko, moom Moustapha bugg kaa gis benn yoon. Waaye nag lu ci mënta am ba am, jamono guñ toll nii, ginnaaw ba nga xamee moom Moustapha Diakhaté, ancien président groupe parlementaire bi lee, daal di ne amalante jamono guñ toll nii lu jëm ci wàllum yoon. Loolee nekk na mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la, ba tax na ni mën nañ ne ci suba ba léegi mu ngi fi nga xam ni moo di ci loxo takk der yi le. Ca loolee ñi nga xam ni moom lañ koy toppee nekk na ay mbir yu daal di diis ñi teg ci kawam, muy nekk ay mbir yi nga xam ni moom dañ koy toppee ci insulte de manœuvre d'acte de nature à la compromettre la sécurité publique, trouble politique grave. Loolee mu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la. Moom Moustapha Diakhaté génnam nag jamono guñ toll nii mu ngi ci loxoy ki nga xam ne moo di procureur de la République. Ginnaaw bi nga xamee ay sources yi nga xam ne daal nañ koy jot ci enquête boobule, dañuy daal di xamle ginnaaw mën nañ ne moom enquête daal dinañ jeex, waaye ki nga xam ni moo di Moustapha Diakhaté, ginnaaw bi nga xam ni dina signé procès verbal boobule ci ginnaaw déglu bi nga xam ni daal nañ koy déglu ci loolee, acte yi nga xam ni moom lañ daal teg ci ndoddam, mu nekk acte yi nga xam ni yu daal diis la ci foofee nga xam ni daal dina koy yëkkati ci benn émission bi mu amaloon foofee ca 7TV. Waaye ci loolee jamono guñ toll ni pour le moment amaguñu benn décision bi nga xam ni jugee na ci ëtt xibaar yi la wala jugee na ci ñi nga xam ne ñoo yorom ci wàllum atte boobule ngir kat déglu bi nga xam ni doon nañ koy déglu. Waaye nag lu ci mënta am ba am, moom ñi nga xam ni jamono guñ toll ni mooy ancien président bu groupe parlementaire bi le, amaguñu benn mbir bi nga xam ndax tey jile dafa daal di dellu fi nga xam ni moo di këram wala dañ koy daal di tee li nga xam ni moo di garde à vue. Lu ci mënta am ba am, mbir bi nekk na mbir yi nga xam ni ñu ngi ci loxoy yoon, te ñoom ñi la ñooy daal di jël ndogal ngir kat daal di xamle Moustapha Diakhaté dafay des ci loxo bi yoon ngir ñu gën a mën a wéyal am kat gi la wala kat dafay dem ñibbi foofee këram. Lu ci mënta am ci ay xibaar yu tukkee nañ ci ñëw daal di koy indiwaat fi nga xam moo di Buzz Actu 221, di wax ni bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Buzz Actu 221.